Ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mu mel ni waxtu wi nag jot na, mu ngoog micro yi ngaa wax ji dem. Kon nag askanu Sénégal tey ji nag mun nan tël jongle wàccee teg dënn dóor mu dal ci likarne yi. Tey wax ne nag askan wi na sénégalais yépp nag xëy tey togg ceebu bulet. Voilà, ceebu bulet daal la sëriñ bi digle ke mbooleem sénégalais tey na añee ceebu bulet. Voilà, kon nag tey ji spécial dem Russie xooli naka sunu gaynde yi ak nan lan taxawee fii ci Sénégal ak bitim réew ak partout dans le monde. Tey wax ne nag tey spécial Sénégal Pologne, Ndakaaroo ngi toj, banderole yaa ngi nu takk, drapeau yaa ngi nu takk, xale yaa ngi supporté, maillot desatul ci marché bi. Kon tey jii nii ayca Ablaye nu dem. Voilà, dégg ngeen asiko yeex ambiance bi di wax ne nag tey Sénégal Pologne la, waaye tey jii ni sénégalais yi farloo ci supporté daanaka namoon nañu ko, lu fi gëjoon la. Waaye fi mu nekk nii moment bii nii nag am na ñoo xamante ne tàllal nañ leen sunu micro, laaj leen seen xalaat ci équipe bi ak nun ko bëggee. Kon nu teewlu nag micro trottoir boobu ci micro ki nga xamante ne moom mooy Ami Soumaré. Non man grand, dama bëgg Sadio Mané ci sama xol, bilaay walaay. Xoola, xam lu may wax, nanu delloo siwaat album. Yéenay fàttali ko temps album joueur yi, ah, comme ay France, ay Brésil, ay Argentine, ñu daan wane ay Pelé, ay Michel Platini, yooyu lan war a delloo si nag. C'est ça quoi, ñun yooyu lan namm quoi, ay Zico. Ah man doom damaa bëgg équipe bi. Yàlla xam na ne journal bu ma jënd, football bee tax ma jënd ko. Damay teppi photo joueur bi wala photo entraîneur bi taf ko ci sama salle. Man mag laa, waaye lii rek laa fi am, awma fi leneen. Kon nag Sénégal yàlla na dóor Pologne 9-1. Amee grand, ñun ay marchand ambulant lan quoi. Vraiment ñun dañu bëgg équipe nationale. Ñun équipe nationale moo dee suñu biir xol. Xam nga lan la, gis nga Sénégal bu jëlee coupe bi, président li mu war a def moom mooy xoola joueur bu nekk ak supporter bu nekk nga toog 6 mois yoo xam ne doo fay courant, doo fay ndox. Ñun lii leen koy ñaan quoi, parce que dañu bëgg équipe bi. Bon sëñ bi nga baal ma, man ceeb ak diwlin laa tal, dépense lu ma jox sama njaboot. Man franchement muy football muy làmb dara intéressé wu ma ci. Voilà, kon nu daal di siife foofu ci waajooju nga xamante ne xëy na xol ba ay miti. Voilà, kon naka askanu sunu gaal tey wax ne naka gis ngeen def nañ micro trottoir, wàcc ci mbedd yi, taataan askan wi seen xalaat, nan lan gisee match Sénégal Pologne ak it fan lan gis ne Sénégal dana fa jëm ak yu ni mel. Kon nag askan wi jërëjëf. Tey wax di leen fàttali ne ceebu bulet tey ji la ñu digle ne képp kuy sénégalais na ko añee, aajewul nag reer, waaye bu 15 heures jotee match bi dana daal di tàmbaleex yu ni mel. Voilà, Tassirou Diallo nu ngi ko doon jéem a jël ci ligne bi depuis Russie, waaye nag ligne bi jàppandiwul. Kon dañuy daal di comprendre Pape Ablaye Der, Cheikh Tidiane Diagne, Babacar Fall, tey daal ñëpp ala dawme fi mu nekk nii. Voilà, donc rédaction baa ngi nii, nu takk ba drapeau yi, banderole yi, lépp a ngi naaw vert jaune rouge. Kon nag vive le Sénégal, ah ca kanam. Kon Ablaye, boo mënee dellu si rek nu tëjee morceau Lions yi bi ñu doon way les anciens. Voilà.
Sénégal Ndiaye, Gaynde Ndiaye, équipe nationale.
Voilà, c'est bon. Kon nag gars yi, dig daje, allez demain incha allah.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.